Conseil interministériel 11 fan ci weeru mai ca CICAD, des na ca daal di waxtaanee lu jëm rek ci njëgu xar geek wàccaay bu baax. Ci conseil des ministres ñu daal di xamle rek ak caytu wala càmbar bu baax lu jëm ci wàllum pavillon Sénégal ak càmbar accord yeeg licence nappkat yi, yeneen poñ yoo xamante ni nag des na ci daal di wax waxtaanee nañu ko niki tey ji ci wàllum conseil des ministres. Napp googee sax ñu ca daal di tudd tax yaakaar daal di juddaat ca nappkat ya nga xamante ni ñoo nekk ci Soumbédioune, ginnaaw ba ñu daal di fësale liste bateau yi nga xamante ni jox nañ leen digal ñu fay daal di napp. Ndogal googee nag ñu ne la ca war a combar rek ba bokk moo di ñu daal di càmbar secteur bi ngir fexe rek ba napp googee daal di mën a gën a yëwén fii ci réewum Sénégal. Adama Ndione moo gontoon doxant seeti yooyu lépp nappkat. Des na ko daal di waxtaane ci li nga xamante ne moo di xibaar yi. Leneen luñ ca daal di waxati wàllum nawet geeg wàccaa gi sama jamono xamante ni nag météo di xamle ni taw yi dina daal di bëri kon ci nawetuk ren gi. Loole sax tax ca Kaolack ñu daal di fay door projet bu ñu daal di jógleel Sénégal dooleel ndaw ñi, mu daal di am ca Fatick ak Kaolack ak Kaffrine ci diirub 5 at. Ñu ne nag lu toll ci ëpp 100 000 ci ay ndaw bëgg na projet boobu daal di leen laal ngir rek mën leen a tàggat bu baax a baax. Des na si ànd ci biir xibaar yi. Dañ ci noppee des na ci tofal xibaaru tàggat yaram. Li ci gën a fës, Real de Madrid demati final ginnaaw ba mu daal di duma ñi nga xamante ni ñoom ñoo di Bayern Munich 2-1. Final ba kon 1 fan ci weeru juin fële ci Angleterre war a dox diggante Dortmund ak Real de Madrid. Ponk yaa ngi noonu mbokk yi, suñ ci njàmbaase wax sa xalaat gi xibaar yi day boor ñu ñaanalante su ngeen taaxirloo ñu dikk ak yéen ci faram-fàcce gi.
Abdoulaye Diop.
Ci kàddu gi Assane Thioune moom moo féete ci xarala gi. Ñu nuyu leen, rafetluwaat bu baax a baax seen ànd ak Sud FM ngir fi taataan ay xibaar. Ab conseil interministériel jëm ci tabaski, elimaanu jawriñ ñi Ousmane Sonko daal di woo képp ku cay daati yëngu ci wàccaay googee nag 11 fan ci weeru mai bi ñu dëtmal ca Diamniadio, ca centre bi ñu dippee Abdou Diouf, mu bokk ca lañ ca war a waxtaanee. Ministre ya nga xamante ni ñoo ko yitteel dinañ fa teew, organisation professionnelle yi jëm ci wàllum lii di càmm gi ak opérateur yi mag yi, niki noonu organisation dem ak dikk, ñooyu ñëpp nag ngir rek mën a waajal bu baax feetuk tabaski ak lu jëm ci gën a yemalek njëgu gàtt yi. Ci conseil des ministres ki nga xamante ni moo di jiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye daal di koy jiite tey jii nag, bokk na lañ ca daal di waxtaanee, bokk na ci wàllum napp gi ak mu ne ñu daal di càmbar lépp lu nga xamante ni bateau la fii ci réewum Sénégal ak accord de licence de pêche yi nga xamante ni daal nañu koy xaatim, ñu daal ci am ak taxaw seetlu bu baax a baax ak yenn poñ yoo xamante ni gën na caa daal di fës ngir mën a sàmm bu baax intérêt nappkat yooyee. Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye sàkku kon ci élimaanu jëwriñam di Ousmane Sonko mu daal di door waxtaan yi ak programme bu jàmp jëme ko rek ci gën a mën a may doole napp artisanal bi fii nii. Tënkub boobu lépp conseil des ministres ak Malamine Mané.
Njëriñ bi napp am ci koom-koomu réew mi, njiitu réew mi wax na ko bamtuwaat ko ci conseil des ministres bi ginnaaw bi ñu daal di publier liste bateau yi nga xamante ni ñoom la ñu autorisé ñu daal di napp ci géej ñu Sénégal. Ci loolee sax njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye dafa daal di sàkku ci gouvernement bi ñu daal di réviser code bi nga xamante ni moom mooy tëral wàllum napp ci géej gi ak li nga xamante ni ñu daal di koy appliquer comme ni ko yoon santaane ngir gën a aar géeju Sénégal, su ko defee ñu mën a dooleel nappkat yi dëkk bi. Njiitu réew mi nag daf ñu daal di xamal ni dinañ daal di taxaw temm ngir xeex li nga xamante ni moom mooy napp gi nga xamante ni jaarul yoon. Ci loolee sax dañ koy fas yéene jaarale ci politique nationale de gestion durable des ressources halieutiques, maanaam lépp ngir gën a leeral lépp lu ñeel wàllum napp fii ci Sénégal comme ni mu ko diggee askan wi, jaarale ko ci jub jubal jubbanti. Njiitu réew mi mu ngi sàkku ci kilifa yi ñu daal di auditer pavillon bu Sénégal te it ñu daal di càmbar bu baax a baax bépp accord bi nga xamante ni Sénégal jot na kaa signé ci lu ñeel wàllum licence de pêche ngir indi ay solution ci wàllum napp gi fii ci Sénégal. Nag njiitu réew mi dafa daal di sàkku ci premier ministre bi mu daal di tàmbali waxtaan ak bépp acteur bi nga xamante ni day yëngu ci wàllum géej, su ko defee ñu mën a tëral ab programme d'urgence de relance de la pêche artisanale ngir waajal nawet gi te gën a xeex li nga xamante ni moom mooy mbënn mi. Nag njiitu réew mi di Bassirou Diomaye Faye dafa daal di sàkku ci premier ministre bi di Ousmane Sonko mu daal di tëral ab plan national de prévention et de gestion des inondations, su ko defee ñu mën a xeex bu baax lii di mbënn mi.
Jërëjëf Malamine Mané. Wàllum napp googe dina nekk kon ñaareelu ko pàcc, ñaareelu ko tem wax sa xalaat gi ci kanam tuuti. Ca ni mu ko waxee kon ci napp googe ak jéego yi nga xamante ni sax joriñ bi defoon na ko ba noppi, daal di fësal kon liste yi nga xamante ni moo di bateau yi ñu jox ndogal ñu gën a mën a nappi ci waaxi Sénégal yi. Loolee nag tax na mu daal di jural yaakaar nappkat ya féetee ca Soumbédioune. Ñu ne ndogal boobee nag lu rafetlu nañ ko bu baax a baax, waaye lañ ko war a daal di gunge moo di ñu daal di càmbar secteur bi ngir rek mën a daal di raxas bu baax waaxi Sénégal yi. Organisation de pêche yi la ñu daal di bëgg rek mooy ñu amal ab conseil présidentiel ànd seek képp ku yëngu ci wàllum napp ngir jafe-jafey napp ci Sénégal ñu mën koo saafara. Adama Dione moo daal di gontu woon doxantu fële ca Soumbédioune, ñu teewlu.
Dogal bu ànd ak njàmbaar bu gouvernement bu Sénégal, waaye digéeb campagne électorale boo xam ne wàccoon ak moom, li ni mel la nappkat ya fare ca Soumbédioune jàngate dogal bi gouvernement bi jël ngir siiwal liste bateau wala gaal yi am sañ-sañ napp fi ci Sénégal. Issa Fall jiite conseil local pêche artisanale di CLPA wax ci seen tur.
Li mu def nii dafa nekk loo xamante ni lii dañu koy yàgg demandé te mësuñoo am occasion ñu defal ñu ko, ndaxte nguur yi fi jaar bu ci nekk wax nañ leen pour ñu defal ñu ni ñu koy un listing ci navire yi nga xamante ni ñu ngi mbaal ci géeju Sénégal. Ba léegi mosuñu cee am benn ministre boo xamante ni jaar nga fi ba defal ñu lool. Ni y a un pas de plus.
Faaw nag ñu daal di auditer secteuru napp gi ngir mën koo joyante bu baax a baax, waaye itam wàllu saytu bi saa su ne kaaraange géejug Sénégal.
Dañu defoon benn coalition nationale pour une pêche durable, ñu boo lëkkale woon bépp organisation bu de pêche bu nekk ci Sénégal. Coalition bi dañuy génne benn charte boo xamante ni bii sur 13 points la ñu koy teg. Sur ces 13 points, képp koo xamante ne candidat bëggee ànd ak ñun, da ngay ñëw nga signé ñu charte. Fatou Diouf mi nekk tey jii ministre de la pêche, moom moo jiite woon délégation boobu, moom moo si ñoom ñoo signé si woon charte boobu. Ci suñu charte boobu, boo xoolee quatrième point bi, lii nga xamante ne moom la def tey jii moom moo ci nekkoon publication de la liste des navires industriels et leur audit. Ne nañu publier liste su oto yi nga xamante ni yëpp ñu ngi mbaal ci géeju Sénégal ak ñu audité waat pavillon pêche artisanale tamit, ñu saytu ko xool tamit nan la demee.
Ngir mu mën antu, nappkat yu Soumbédioune di sàkku ñu daal di amal ab conseil présidentiel, waaye itam fexe ba ñuy jëfe li ñu tënk ci wàllu code bi ñu tëralal napp gi, surtout ci jamono bi nga xam ne nemmeeku nañu ay espèces yu jën yu bëri daal di lëmbe jamono ji géejug Sénégal.
Jërëjëf Adama Dione, wax na ko ci conseil des ministres bi Malamine Mané, ñeel wàllum li nga xamante ni nag moo di nawet geek jëme ko ci wàccaay yi. Loolee sax ña nga xamante ni ñoom ñoo daal di yëngu ci li ni mel daal nañuy bokk ci ab lël ngir rek mën a daal di waxtaanee lépp lu nga xamante ni nag risque la, rawatina wàllum inondation, waaye tamit ñàkk lii di mbay gi ak feesup li nga xamante ni moom moo ci daal di ay feebar. Ay matuwaay yu bëri nag ñu fas yéene ko daal di teg nañ ko kon ci taabal yi. Recommandation yooyu nag dees na ko daal di jox ñi nga xamante ni ñoo di autorités yi. Babacar Samb.
Nawet bu nar a yàgg lool, ndox buñ nar a am daanaka ci yenn ci ay gox dana bëri. Bu di prévision nawet batum 2024, ANACIM daal di koy fësal. Ñu yaakaar ci naataangeek mbay bu am solo, waaye risque yu bëri daanaka ñi teewe bi lëlal daal di nañ koy fësal, lu ci mel ni mbay mi nga xamante ni bu ñu moywul dina am luñ ci daal di ñàkk ndax ndox mu bëri ak yuy jébbiwaat. Ci wàllum sàmm bi itam, naataangeek gàncax gi dana tax ba jur gi daan faral di wër-wëraan bay dugg ci toolu jàmbur yi, li ni mel daal di wàññeeku ba jàmmaarloo ci diggante sàmmkat bi ak baykat bi mën a wàññeeku bu baax a baax. Waaye faaw ñu daal di bàyyi xel feebar yu mën a dal jur gi, ba tax na ñu daal di sàkku ci kilifa yi ñu daal di gën a renforcer système de surveillance beex li nga xamante ni moo di suivi épidémiologique bi. Waaye assurance agricole itam bàyyi xel bu baax a baax spécificité yi nga xamante ni moo tukkee ci élevage ci jamonoy coppiteg jaww ji. Risque itam nemmeeku nañ ko ci wàllum wér-gu-yaram askan wi ak yenn ci ay feebar yi nga xamante ni mën naa gën a bëri, lu ci mel ni sibiru ak ndox yuy taa ñuy faral di gis. Ba tax na jàmp na ñu gën a renforcer prévention bi ak surveillance épidémiologique bi. Expert ak spécialiste di fësal itam seen ab njàqare jëm ci taw yu metti yi nga xamante ni suñu maywul dinañ ko am atum ren jile, bu mu mën a indi inondation ak i débordement suñuy cours d'eau. Cote d'alerte bi nga xamante ni mën nañ ko atteindre ba daal di koy dépasser.
Waaye itam phénomène dangereux yi nga xamante ni dinañ ko faral di nemmeeku ci géej gi. Ba tax na ay mesures ñu daal di koy fësal itam ci bile atelier de partage, fexe ba dispositif de pompage yi mën a yem ci bépp gox bi nga xamante ni njoxt nañ ne mbënd mi mën na laa daal di sonal. Waaye gën a bàyyi gët itam bépp cours d'eau ci jamono ji nga xamante ni ndox mi day daal di yokk, renforcer lii di communication beeg sensibilisation bi. Yi les participants daal di teewe bi la lël, daal di teewe bi la atelier, day acteur ci wàllu mbay mi, napp bi ba ci sàmm bi, ñépp ñuy daal di sàkku ñu daal di yokk jumtukaay yi ANACIM yi. Les recommandations ak i plaidoyer ñu fas yéene cee amalaat beneenu pa càmbar laata ñu koy jébbal kilifa yi, rawatina ilimaanu jëwrin yi.
Jërëjëf ANACIM, di kuréel gi nga xamante ni mooy ci wàllu météo, xamle kon ni nawet gi dina door nag ci anam bu war ci, waaye tamit bu ñu moywul dina rek dem ba xaw a yéex laata muy jeex ci réew mi yëpp. Ñuy daal di kon artu ci ay rek probabilité jëm ci taw yoo xamante ni day fort lool, rawatina nag ci gox yi nga xamante ni ñoom ñoo féete ci waax yi. Déglu woon ngeen suñu jotaay xibaar yi ñu weesu leeralu ko chef de département recherche ak développement ca direction exploitation ANACIM. Fexe ba li nga xamante ni moo di xeex lépp lu nga xam jëm ko ci gaanuwaay gi ci àll bi nag, ab projet assainissement total boo xamante ni nag ay communauté ñoom ñoo koy piloté, tax na nag ba phénomène boobee daal di rek jellu ginnaaw bu baax a baax diggante 2011 ak 2022. Projet bi nag la mu bëgg mooy laal lu toll kon ci 10,000, lu ëpp 10,000 ci ay village fii ak 2030. Nag ñu ne lu ëpp kon juróom-ñaar ci ay junni, lu ko ëpp ci ay village la ñu laal ci téeméeroo jël 70 ak 70 yi la kon. Ba tax na nag ñu ne ñooñu ñëpp daal nañuy bàyyi rek di dem ca àll ba di fa gaanuwaay ndax ci projet boobee. Cérémonie ba mu ngi amoon ca sphère ministérielle bu Diamniadio, ñu teewlu ci Denisia Samb.
Bi le projet Sénégal lëkkaloo ceeg UNICEF ñu ngi ko tàmbali ci atum 2009. Bokk na ci li ko tax a jóg fexe ba xeex dem ginnaaw kër ci mbedd mi. Racine Kane spécialiste la ci wàllum ndox, cet ak assainissement ci biir UNICEF Sénégal.
Programme la boo xamante ne day indi village ñu bàyyi li ñuy wax dem gannaaw kër ci àll, parce que dañu gis ne nit ñi dañu bari woon ay feebar yu ñuy wax feebar biir yu daw, te feebaru biir yu daw yi li ko doon indi mooy que ñi dem gannaaw kër ci àll bi, parce que bu taw bi ñëwee ndox bi dafay indiwaat ci dëkk bi, wala gi weñ indiwaat ko ci dëkk bi, wala gi ngelaw li indiwaat ko ci dëkk bi, mu contaminé aliments yi ba ku ko lekk. Donc ñu gis ne ñun nit ñi xamuñu moo tax ñu def, mais bi ñu commencé xam ne loolu danger la, kenn nangootul dem ci village ci àll bi, parce que kenn nanguwul kii nga dëkkal mu feebar. Waaw, donc solidarité boobu la ñu fexe ba mu am, ba population yi ñoom xoolal seen bopp seen i problème, xoolal seen bopp solution yi, ñu bokkandoo ensemble defandoo ko génn.
Ngir fexe ba 10,159 village bàyyi lu ni mel, ministère bi ñu dénk wàllum ndox ak assainissement taxawal ci atum 2019 benn feuille de route. Jéego yu ni mel dem na ba laal lu toll ci 8,000 village.
Léegi on est à peu près à 10 % ñooy dem à àll bi gannaaw, te alors que bi ñu ko doon commencé boo jëlee 100 nit, 40 % moo doon dem. Léegi gis nañ ñu ay 10 % ñooy dem. Donc fu mu nekk 10 % yooyu mooy gën a difficile. Dañu war a nag reyante ba fexe ba képp ku nekk ci Sénégal rek bañ a demati gannaaw ko àll. Donc demoon nañu ci 15 000 villages, léegi dem nañu ba ñu ngi ci 8 000 villages yoo xam ne bàyyi nañu loolu. Donc environ ay 7 000 ñoo ci des. Léegi nag 7 000 yooyu lañu war a fexe bu ñu laata dem 2030 ñu fexe ba ñooñu ñëpp ñu jot leen ba ñëpp a bàyyi ndoo ko mu génn ci Sénégal.
Ngir gën a baral liggéey bi, UNICEF daal dinay jagleel ministère bi lu toll ci juróom benn oto. Cheikh Tidiane Dièye, jëwriñ bi ñu dénk wàllum ndox ak assainissement, rafetlu na ko ci teewaayu ki fi teewal UNICEF fii ci Sénégal.
Am mbégte ci bi nga xamee ni UNICEF tey ñëw na indi juróom-benni oto yoo xam ne ay pick-up la yu baax a baax pour ñëw jox ko ministère bi, jox ko direction bi nga xam ne mooy saytu loolu, ndax dañuy soxla dem ci àll bi gisi nit ñi, waxtaan ak ñoom, xam seeni bëgg-bëgg ngir mën koo saafara. Boo amul moyen yu mel nii doo mën a yegg fa nga bëgg a yegg yëpp. Nañ ko saytu, nañ ko sàmm.
Yile oto ñu ngi ko jagleel région yi nekk ci frontières yi, bokk na ci Sédhiou, Kolda, Matam, Kaffrine ak Tambacounda. Diamniadio, Denisia Samb pour Sud FM.
Jërëjëf. Ca fa nga xamante ni moo di ca Kaolack, daal nañu fay lancé projet bi ñu tuddee Feed the Future Sénégal, dooleel ndaw ñi. Projet boobee nag di yëngu bu baax ci digg réew mi, Fatick, Kaolack ak Kaffrine, ci diirub 5 at. Mu ne bëgg nañoo laal lu ëpp kon 100,000 ci ay ndaw. La ko tax a jóg rek mooy fexe ba seen xarañteef, seen mën-mën, ñoom ndaw yooyee ñu mën koo daati wane bu baax ak seen engagement jëmee ko ci ndaw yi, jaaree ko ci ay club ak réseau 4H. Projet bi.
Bi nag USAID ñoom ñoo ko daal di dugal, ñoo ci daal di dugal koppar. Dañ ci daal di déglu Gora Benn Diop, directeur exécutif partenariat ñeel wàllum yokkuteeg ndaw ñi ak tout tànk ak njaboot gi di PDF, ci micro Birama Ndiaye.
Dañoo ñëwoon tey fii doon def lancement projet bu am solo fii au niveau de Kaolack, mu tudd projet dooleel ndaw ñi. Ñun en tant que ONG, organisation à but non lucratif bu tudd PDF, partenariat pour le développement de l'enfant et de la famille, dañoo jot benn subvention bu toll ci 3 millions de dollars, maanaam 2 milliards ci xayma, pour mettre en œuvre benn projet bu am solo fii ci Kaolack, Kaffrine ak Fatick. Projet boobu diir bi 5 ans la, day dem ba 2028. Te li ñu bëgg mooy jàppale xale yi, taxawu xale yi, gunge xale yi ba ëllëg yooyu xale mën a nekk ay acteurs yuy contribuer bu baax a baax a baax seen développement gox.
Ci yan fànn ngeen leen fas yéene gunge?
Si fànn yu yaatu, du ñu amul lenn lu ñuy imposer xale yi. Ñoom ñoo xam seen bëgg-bëgg. Dañuy discuter ak ñoom, jéem a éveiller seen talent, jéem a leen encadrer. Ku nekk li nga bëgg ñu fekk la ci, renforcer ses capacités ba ëllëg nga mën a am loo entreprendre. Léegi moo tax ñu ni wàllu nit nañuy tabax, nit nañuy préparer ba ëllëg mu am lu mën a jëmmal loo xamante ne day yokk gox bi, day yokk région bi, day yokk suñu réew bi Sénégal. Waaw, acteurs yi liggéey pour xale yi bari na, dañuy ànd joxante loxo parce que jeunesse seen problème yaatu na yaatu boo xamante ne amul benn acteur bu ko mën a réussir, du état, du société civile, du structure privée, du benn, du élu locaux. Kon faw ñu joxante loxo, faw ñu ànd nekk benn, toog di waxtaan, mais surtout lépp lu ñuy def ñu si boole ak jeunes yi, lépp lu ñuy def ñu si jiital jeunes yi pour que mu mën a am réussite. Ñun nag dañoo bëgg a commencer d'abord pour préparer jeune bi, renforcer ay capacités, parce que jeune boo gis, ñun lu ñu gëm mooy am na ay talent, am na ay capacités. Ñun en tant que structure, suñu rôle mooy encadrer les jeunes, jéem a yee, stimuler seen i talent ba xale yooyu mën a gën a gëm seen bopp, renforcer seen i capacité ba ëllëg ba dañ joxee dara ñu mën ko entreprendre. Ñu commencé si benn, dem si junni wala ay junni, mais fekkee ne préparé ndaw boobu, préparé xale bi, ëllëg loo ko mënta jox mën na am du sori, day yàqu baa mu taxaw. Li ma soxal si ay ndaw à terme toll na si 100 000 xale yu teg 113 000, maanaam 113 000 jeunes nañu ciblé yoo xamante ne dañu dëkk si région de Kaolack, de Kaffrine ak Fatick.
Ñu wax ci leneen ak ay tonni tonni ferraille ñu ne dañoo daal di takkatémbe ci ñetti entreprise yoo la waroon yóbboo bitim réew. Ferraille boobee nag, ci la ko waral rek mooy section douane bu Thiès ak Diamniadio. Loole nag ki artu mooy ki jiite coopérative ferrailleur bu Kaolack. Mu jàpp ni ay téeméeri téeméeri xëy jamono ji dafa daal di takkatémbe, ndax ci 35 sàkkuteef yeesalaat ay licence, ñaar rek ñoo ca daal di génn, ci jamono yoo xamante ne exportateurs yi ñi ngi xaar rek lu mu néew néew ñu am 20 ci ay licence. Serigne Momat Soxna bokk ci ñi taxawal regroupement ferrailleur yu Sénégal di ci woo njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre am ngir rek ñu daal di mën a décanter boobu lépp situation. Moom Serigne Momat Soxna, ñu déglu ko ak Birama Ndiaye.
Ferraille bi nar a bloqué ci ñetti industrie mi Metal Sen, Fabri Métal ak Someta. Li nga xam ne mooy douane Port Sec ak direction du commerce intérieur, ginnaaw bu ñu waxtaanee ba déggoo, xam ne nag am na matuwaay yoo xam ne suñ ko jëlut te licence yi génnagut, mën na indi blocage ci biir secteur bi, mën na indi jafe-jafe ci industrie yi. Mooy lan? Ñu commencé waat di jox waat autorisation ñi nga xam ne ay ancien licence lañ yor te seen licence génnagul, ñu continuer di dem di jënd fonte bi ci industrie yi di ko génnee réew mi, parce que jàpp nañ ne booba suñ ko deful, ñaari licence yi kese mënta génnee fonte bi ci Sénégal, te ci boobaa industrie danañ bloqué. Te fonte bi yëpp xapp ak lakk mu ngi ci industrie. Soo demee Metal Sen, plus de 20 000 tonnes mu ngi fa. Soo demee ci Someta, plus de 8 000 tonnes mu ngi fa. Soo demee ci Fabri Métal, plus de 10 000 tonnes mu ngi fa. Te loolu tant que génnul, exportateurs yi jëluñ ko génnee ko réew mi, Sénégal am ci dara, Sénégal am ci loo xam ne tamit ci gafaka réew mi la jëm. Industrie yooyu dañ leen lafañ, te industrie yooyu ay employés lañ am, plus de, yaa ngi dégg, 2000 emplois si ñetti industrie yooyu noonu. Te ci boobaa seen liggéey day taxaw, parce que ñoom ay industrie yoo xam ne dañuy jël weñ gi da ko lakk di ko def ay fer à béton. Waaye nag dafa am beneen corps ci wàllu douane, mooy douanier yi nga xam ne ñu ngi nekk diggante Diamniadio ba Thiès. Képp kuñ gis nga yore conteneur fonte rek, dañ lay arrêté, laaj la autorisation. Soo joxee autorisation, ñu laaj la ne la ana sa licence. Soo joxee licence, ñu gis ne licence bi jeex na, ñu arrêté say conteneur, bloqué say conteneur. Loolu nag, te loolu mun na indi jafe-jafe ci biir secteur bi, mun na indi blocage ci biir industrie yi, parce que industrie yi seen fonte bi, ginnaaw buñ tànnee luñ mën a togg, la fa des fonte lay doon. Te loolu suñ ko génnewu, dafa nekk alal ju bëri, day tax industrie bi tamit, ferrailleur bi su indee ferraille dootul am luñ ko mën a jëndee. Ba tax na ñu ngi interpellé ki nga xam ne mooy ministre du commerce mi Serigne Gueye Diop, waaye bara mooy baral loxo pour licence yi lay génn, nga xam ne loolu nag balañ ciy yegg, Dérogation bi nga xam ne mayoon nañu ko, nga xam ne waxtaan moo ñu ko mayoon, ñu ubbi ko ci nu mu gën a gaawee, exportation bi continuer, ñi ñi liggéey ba nga xam ne ministre bi toog na toogaay bu baax ba mën a signer licence yi, licence yi mën a génn. Ba tax na ñu ngi interpellé le président Diomaye Faye ak ki nga xam ne mooy le premier ministre Ousmane Sonko ak le ministre du commerce intérieur, ministre du commerce ak directeur du commerce mi Bamba Ndaw, nga xam ne xam na secteur bi, xam na situation secteur bi. Bëgg nañ daal ministre bi tàllal ko loxo ci nu mu gën a gaawee, ñu jublu ci li nga xam ne mooy licence yooyu ñu génne ko. Waaye nag dafa am beneen corps douane boo xam ne mooy douanier yi nekk diggante Diamniadio ak Thiès, nga xam ne ñoo nekk si yoon wi. Soo chargé conteneur, dañ lay jàpp ne la indi sa licence parce que sa licence dafa jeex. Loolu nag ñëpp xam nañ ne kan moo ko def. Ka ko def mooy ASPET mi nga xam ne moom la licence am jot a génn. Moom nag dafa jàpp ne secteur bi moom ñii rek nag la ci mos a nekkee, parce que duñ nangu nag loolu di continuer di continuer ba ilaa yoomi diini.
Sud FM.
Ñu daal di wax ci journée Europe, 9 fan ci weeru mai bi la ñu koy daal di màggal ci Sénégal. Union européenne ak ña nga xamante ni ñoom ñoo bokk ci bànqaas googeek ci kuréel googe ak bànqaas yi la ñu daal di bëgg rek diggee mooy ab lëkkaloo boo xamante ni dina ko daal di yeesalaat, mu ànd ak yemale, ku nekk mën ci gis réewam, mu doole ndaw ñi nag def ko ci xolu ko boobu lekk partenariat. Ismaïla Marcel Koli.
Ci mim réew bi les célébration journée européenne nar na doon occasion pour ñu màggal partenariat bi dox diggante Union européenne ak Sénégal. Ki xam le lu ñu mel mooy Jean-Marc Pisani, di ambassadeur bu Union européenne nekk ci mim réew.
Partenariat la boo xam ne dafa am njëriñ. Li koy wane mooy ndaje yu bëri yi nga xam ne décideurs yi dañ koy def, waaye itam ñu bëri ci ay nit ñuy dugg si ci Union européenne, di ubbi itam seen ambassade yi fii ci Sénégal, yu ci mel ni Grèce wala yu mujj yi sax comme Finlande ak Irlande. Nekk ne itam lëkkaloo ci wàllu koom boo xam ne bu yaatu la, ndax Union européenne moom mooy partenaire ci wàllu économique ak ci wàllu njënd ak njaay bu jiitu fii ci Sénégal. Partenariat bi itam dafa tegu ci ay ambition yi nga xam ne ñaari pàcc yépp ñoo ko bokk.
Team Europe bokk na gis-gis ak priorité nguur gu bees bi pour gën a favoriser ay ndaw ñi.
Elle soutient les investissements productifs clés pour renforcer la souveraineté alimentaire.
Suñu kuréel bi itam dafay taxawu investissement yi nga xam ne dañ koy def fii ci Sénégal, fexe ba Sénégal matal wàllu béy dunde, dooleel bu baax a baax secteur privé bi ba mu mën a wut ay xëy jëme ko ci ndaw ñi, jaare ko ci ay formation professionnelle, waaye itam defar cadre de vie bi muy Ndakaaru ba ci région yi, jaare ko ci woy xarale yi, waaye itam mbirum énergie ba ci wàllu ndox ak assainissement.
Ainsi que de la mobilité urbaine et de l'assainissement.
Ren nag journée européenne bi dina coïncider ak célébration juróom.